Salaamaaleykum mbokk Sénégal, salaamaaleykum mbokk internet Lutte TV. Ginnaaw bu ñu leen nuyoo rek di leen ziar. Tey nag ñu ngi fii ci Pro Auto, place Ibulaay. Moom nag dafa génne suba ba tey mënuñ ko gis, waaye ñu daje fekk Seexuna. Dégg ma naan waaw Seexuna wala ma ne Serpent Noir rek. Ñu daje fekk Serpent Noir, champion bi. Avant rek dañ koy nuyu, dalal ko, bàyyi ko mu nuyu ñu koy seetaan ci Lutte TV. Seexuna, maa ngi lay ziar.
Waaw, maa lay fay, di nuyu mbokk àdduna yëpp, di baalu àq ci koor gi xamante ni weer bu baax la. Xam nga, di sant Yàlla aussi, julli Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di nuyu sama waa koñ yëpp, di rawatina waa Parcelles, waa Unité 11, di nuyu ëhlu làmb yëpp, di baalu ñëpp ak di nuyu sama yaay bu baax, di nuyu sama papa aussi. Xam nga, di ziar ñëpp daal.
Di ziar ñëpp daal.
Di nuyu kilifa diine yëpp. Waaw, bàyyiwuñu fenn, rawatina fi ma jokk.
Si loo ne?
Waaw, maa ngi nii rek. Maa ngi si
Dégg naa léegi da ngay business, dégg naa léegi bàyyi nga bëri de.
Ay non, même pas bàyyi bëri mooy waxe lan. Musuma bàyyi bëri.
Dégg naa léegi business nga man de, am na si benn business, affaire communication yooyu, gérer foo nekk, marketing, affaire demee noonu daal laa dégg.
Waaw, ñoo ngi ci affaire yi. Xam nga, nit moom saa yi doo yem ci benn kii rek. Comprendre nga, da ngay làmb fii di làmb.
Làmb fii daal.
Xam nga, ñoo ngi ci lépp daal, bàyyiwuñ dara. Xam nga, bu suñ temps may rek, ñoo xam ne xaj na si, dañ koy def. Xam nga, muy nekk entraînement, muy nekk leneen ak leneen.
Waaw, yaa ngi ci business boobu noonu. Tey Modou Lo am combat. Avant dara sax, keroog ngeen war a def face à face, waa Pikine, booy Pikine yi ñëw, xam nga, ruube leen gayan ba ngeen jënd glace ñibbi, naan ay sécurité ak yu demee noonu. Tey yàgg a dem ci face à face muy tàng jër, te face à face sax balaa moo neex tàng.
Waaw, xam nga, ngay jaawale jënd glace ak ñoo xamante ni maanaam dañ leen yàpp. Man mooy sama wax démb, mooy sama wax tey rek. Nee naa ñun lépp lu ñuy def rek, maanaam ndigal lañuy wéyee. Waaw, jun amuñu kenn koo xamante ni ci àdduna rek yow mën nga tax, maanaam waxuma la ñu nekk ci Modou Lo sax, mais waa Parcelle ci boppam, ci jëm boppam, gisuma kulluxum koo xamante ne mën nga tax kenn ku dëkk Parcelle jënd glace. Waxuma la ak loo xamante ne làmb la. Xam nga, ñun làmb lañu wax, làmb ci la lépp lépp xaj na si. Xam nga, tey ñun bu ñu wootee signature contrat, maanaam gars yi woote sax, c'est promoteur woote signature contrat. Signature contrat du guerre, du xare badar, du nekkul loo xamante ne nii. Xam nga, tey nit ku ko gis tey ci télé bi da koy ñaawlu. Ba tax na ñun maanaam kenn jëndu fa glace. Ñun ay dañoo sas teg ñu ci, maanaam wax ñu loo xamante ni saa yi ñun mënuñoo bàyyi loolu di dem di def loo xamante ni naka sudul noonu la.
Face à face, ku ne xam ne day tàng, foo mu am tension, ngeen ñëw ba si yoon bi, ñi xaar leen, xaar xaar ba sawaay xaar di dem ñibbi tamit. Loolu tamit, est-ce que tamit bu bokkul ci li am image buy ñaawal làmb tamit?
Non, même pas. Ñun heure.
Sénégal yëpp doon xaar face à face boobu.
Waaw, loolu yëpp dëgg la, di ko jéggalu Sénégalais yëpp, ah, encore une fois, mais ñun suñ jëm bopp, maanaam heure départ lañ jug. Heure bi nga xam ne jox nañ ko, heure boobu lañ jug. Waaw, dem nañ ba bëgg a egg. Lu am, mais yaakaar naa loo amul sécurité. Yow tey fi nga ñëw nii tey di maanaam di jël tey, boo ñëwoon tey mu leer na fii, boo fi ñëwee saa yi doo fi jëlee lu la neex. Xam nga, ñun pas sax si ñun, mais xoolal xale yi ñu àndaloon. Xam nga, tey du ñëpp, maanaam yow mënoo wax ñëpp wàññeeku leen, ñëpp def leen, parce que ñëpp dañoo xër.
Mais est-ce que face à face tamit jar na tamit def convoi boobu mel ni combat tamit?
Déedéet, kaa ma xamal benn affaire, maanaam Moodu àdduna la. Moodu fu mu maanaam fu mu jug di topp ko. Comprendre nga, signature contrat boobu, yow li génn sax bariwul, parce que signature contrat bi, xam nga, c'est récemment nii rek gars yi kii ko. Mais bu fekkoon lu ñu waajal la, non, kon sa waay kon day ëpp loxo, kenn waxatu ko.
Mais est-ce que jar na loolu tamit? Maanaam nekkul sax signature boo xamante ni dañ ko def publiquement, mais maanaam si biir télé la, si biir télé, parce que même presse bi sax maanaam dañ limité woon nombre de presse bi.
Waaw, parce que xam nga, ñoom ñoo bindoo noonu, parce que ñun mosuñu dem signature contrat ëppal lu ñuy yëg wala ñoo xamante ne yaa ngi dégg ñu naan waa camp Modou Lo kat ñu ngi def lii wala ñu ngi def la. Musul am ci àdduna. Bu mosee am rek, génne leen ko, ne ko gars yi génne waat. Ñun lépp lu ñuy def saa ci yar ak teggin lañ koy def, parce que xam nga la loolu moo la mën a may li ngay am, li ngay wut quoi. Xam nga, réewande wala leneen ak leneen mayewul dara lu dul dala yàqal. Te ñoom ñoo bindoo noonu. Au contraire que ñoom bi ñuy ñëw ñoo indaale, xam nga, équipe nationale boo xamante ne ni mala sumbaay mel na kuy bëre si.
Def convoi moto.
Def convoi moto, xam nga, di def yoo xamante ne naka sudul noonu la ci kaw tali bi. Image yi mi ngi fi.
Loolu dañ leen ruubara, loolu ay affaire de déstabiliser la, loolu affaire de gangster la loolu.
Ñun mënuñoo déstabiliser ci lenn, parce que xam nga
tamit loolu tamit taxul tey ngeen dem ba ragal tiit si seen bopp ba dem ñibbi tamit loolu.
Saa waay, ragal yëpp Yàlla la. Ñun buñ demee ba am dara lu ñuy ragal ci doomu aadama, waxuma la ak sax ku dëkk Pikine, xam nga, waxuma la ak Ama Baldé, kon saa waay ñun ñu teg suñu ngemb dem xool leen.
Sénégalais moom bëggoon nañ leen gis Modou wax, Ama Baldé wax, gars yi yëngal daal.
Non, loolu moom ala kullu al, bu fekkee ni lamb ji dina am, incha Allah, ci kàttanu Yàlla, balaa ñoo jàkkaarloo ci géew bi, dina jàkkaarloo signature contrat. Modou Ama Baldé la, du man, du kenn, du keneen ak keneen. Mais nag ñun tamit dañu nekk ci maanaam Dañu nekk ci point boo xamante ne nii saa yi mënuñoo bàyyi kenn, mënuñoo may kenn dara lu toll ni tarafatal ay ni muy agsi suñu camp.
Sa xel dal na ci combat boobu?
Ban combat?
Modou Lo Ama Baldé.
Saa yi bu seen xel dal woon dañ di nga dégg ñu ne la ko ñu ngi dem.
Non, fii moom mbër jël na fi combat ba jour signature sax te xelam dalul moom, ba jour combat sax te xelam dalul.
Saa yi ñun suñu maanaam xel mi dal na ci lépp. Ñoo ngi entraîné, ñoo ngi ci préparation boo xamante ni saa waay maanaam mosuñu ko préparé lamb. Lamb ji amul lu ñu jaralul, du ñu bàyyi lu toll ni tarafatal ay ni ci dara.
Parce que xam nga lamb moom ku ne xam na ne tey sport la, waaye sport de combat la boo xamante ni tey culture la bu mystique rax. Te Modou Lo ku ko xam-xam ko mystique, Ama Baldé ku ko xam-xam ko mystique, mais ñi ñi léegi dañ gis ne Modou Lo léegi ibadu la, mystique bi léegi dafa wàññeeku, am na yoo xamante ne dootu ko def. Est-ce que loolu am la?
Non, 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 saa yi fii maanaam fii ñëpp ku nekk sa diine mooy sa lépp. Tey nit ku jug tey ku sañoon tey téye sa kaamil alxuraan da jàng, ku sañoon tey waxtu julli juróom yi doo ko raw, doo du la raw, ku sañoon tey di génnee asaka di def lu baax, xam nga di wax di génnee sa làmmiñ bi loo xamante ni saa yi foo ko génnewee nit ñi dañ lay naw, xam nga. Kon loolu bokku la ak dara ak làmb. Làmb dañ naan powu góor, mais du powu góor, làmb fulaay góor la. Ndax ku ci daanu rus sa waay li ngay préparé dem di entraîner ji, xam nga ci fere ci ay millions, nga ñëw centaine de personnes tim la nga war a bëre war a rayante, ñu ne powum góor la. Du powum góor de, fulaay góor la. Te ci loolu la ñu nekk ba keroog yàlla dañu may ndam incha allah.
Ci loolu ngeen nekk, ndax Modou dina génn voyage pour combat bi si sa gis-gis?
Non, loolu moom man dama mal placé pour wax ci loolu. Waaw, parce que ku nekk am nga loo xamante ne ni moom nga yelloo quoi. Donc loolu xëy na moom moo leen ci mën a wax lu leer, mais pas man.
Mais yow daal fi mu toll daal côté bi nga am satis yaakaar daal mooy que ne Modou Lo moom physiquement pare na.
Modou pare na ci lépp. Bu làmb ji doon tey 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 pare nañ.
Mais combat bi tamit ñu ngi si ñaan ay dégg ay écho même tey journal bi ay décembre, est-ce que loolu tamit maanaam tey dina neexal combat bu ngeen waaj at ñu tëgg ko at mënuñ ko bëri, ñu bëgg a tëggaat 6 mois encore wala 8 mois?
Waaw, loolu moom day xaw a métti ci préparation parce que làmb yoo xamante ni ñu ngi koy wax, ça date depuis xam nga presque ay 2 ans nit ñi di ko wax. Mu nekk loo xamante ne préparation bëri dafa métti. Xam nga gars yi ñoo war a xoolaat bu baax a baax ci lu ñuy def. Di lancer encore Luc Nicolaï appel quoi, xam nga di wax parce que mois de décembre sori na trop.
Est-ce que xam nga ne combat boobu pour man bu ñu ko tëggoon suba sax mu réussir parce que ñun.
Non si, parce que tey ñëpp a ngi toog di maanaam àdduna tey ñëpp combat boobu la ñuy xaar. Ñëpp combat boobu moo nekk seen combat boo xamante ne saa yi maanaam moom lañ doon xaar parce que combat jànk la. Xam nga kon tey ñu bëgg ko yóbbu mois de décembre, préparation 8 mois encore ci ñaari mbër yi day xaw a metti parce que di nga dem ba benn instant loo xamante ne xam nga day maanaam da ngay fere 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 ba mooy loolu quoi. Day xaw a metti trop trop. Xam nga muñ sañoon xam nga mu nekk loo xamante ni saa yi lu jege la.
Loo yóbbante Ama? Loo yóbbante Ama Baldé?
Ah, Ama mu ko yóbbante dara lu dul lan mu tëj làmmiñam, bàyyi appel vidéo 6 heures du matin yi.
Lamb ña kat lamb ak wax a ànd nag.
Ah, man amul lu may wax.
Yaa ngi koy tuumal de.
Ah, tuumalu ma ko dara. Lan laay tuumal Ama Baldé? Man damaa
Appel 6 heures la noo xam ne day appel 6 heures du matin.
Waaye Ama Baldé lépp lay def. Ama Baldé bàyyiwul dara. Kooku mooy loolu saa yi kooku daal.
Seexuna mbaa Ama du la kocc fii.
Ama bi su ma ko jee bàyyi ko ci àdduna.
Moto lay yéeg kocc la fii de.
Waaw, loolu mooy ñàkk responsable moo nekk noonu. Nekk mbër.
Maanaam non, maanaam non, moto moom ñëpp a koy yéeg sax. Mais maanaam mais comme bu lay kocc mun na bañ a andi oto pour bañ nga xamee oto bi.
Gisoo Modou di yéeg moto, gisoo keneen ak keneen di yéeg moto, moom kese maanaam.
Man damay yéeg moto loolu moto.
Ah, yow nga wax, yow doo mbër, yow doo mbër.
Waaw, mais moto am na ñu mbër yéeg moto.
moom Ah, yow doo mbër. Fii mbër bu fi yéeg moto rek c'est parce que xanaa yow bëggoo sa carrière.
Non, mais moto maanaam tey moto tey moyen de déplacement rek boo xamante ni moo gën a gaaw, moo ëpp discrétion.
Waaye mën nga génn, on sait jamais, kenn xamul. Tey man mën naa yor moto di dawal ci tali bi, maanaam kenn xamul te maanaam daje koo xamante ni saa yi kooku man neexuma ko wala leneen ak leneen parce que lamb moo bindoo noonu, kenn xamul. Kon moto du loo xamante ne li saa yi lu sûr la quoi. Kon moom bu jëlee moto di ma koj, wallahi lazim bu ñëwaatee bu ñëwee bu mooy koj ci moom, yaakaar naa ci ambulance lañ ko dugal yóbbu ko. Man duma ko ñu koj.
Seexuna Ama bu la kojoon Ama di nga jënd glace de Seexuna. Yow ak Ama kese.
Expliqué, déggoo lu ma la wax. Xanaa jàkkaarloo wat ma ak Ama jàkkaarloo ne. Ya kooku du dërëm. Tapere li ma doon wax rek mooy loolu quoi.
Am combat yu jot a taxaw, sa analyse bu gàtt rek. Boy Niang Tapha Tine, combat boobu.
Boy Niang Tapha Tine lamb la. Lamb la, mais man boog sama gis-gis ci Tapha Tine ci communication am toujours damay dégg benn wax mu di ko wax. Dinaa la duma, dinaa la duma. Borom mbokk kenn du ko dig ay dóor.
Boroomi mbokk.
Déedéet. Borom mbokk kenn du ko dig ay duma. Làmb la nag, xam nga que le meilleur gagne. Mais nit da ngay préparer.
Te xam li nga xam.
Te xam li nga xam, xam nga di moytandiku wax parce que wax dafa garaaw.
Te Boy Niang mbër la, champion la. Champion la, champion bu war a maanaam bu mbëri war a mën a jox cër mooy Boy Niang.
Surtout Papa Sow, Papa Sow nekk seen keppaar, war a bëreeg Siteu, combat boobu.
Waaw, loolu moom lamb la, lamb yoo xamante ni saa yi maanaam Parcelle ak jàmm gën la.
Dër bi la de.
Waaw, dër bi la, mais tamit benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar, comprendre nga.
Parce que Siteu tamit am na fi ay gaañ, ay ñoom Demba Xarañ Lo, Demba Pata, xam nga. Modou Lo sax gaynam la.
Waaw, loolu la, parce que Siteu, parce que ñun suñu ñi ñuy àndal ñëpp, Siteu ay nitam seen suñu nit la, xam nga. Papa Sow suñu grand frère la, suñu kilifa la, suñu lépp la. Te bu ndam day am, moom la ñuy ñaanal ndam, yàlla na ko suñu borom may ndam, comprendre nga, parce que lamb la quoi, après bu jeexee.
Ay ñaan kese tamit doy na ci combat boobu.
Waaw, mais ñaan kese doyu ci, parce que tamit xam nga, mais tamit ñaan tamit lépp ci la xaj quoi, ndax looy def la ngay sabablu, suñu borom mooy maye. Comprendre nga, tey lépp lu ñuy def nii yëpp loolu deuxième la, mais suñu borom bu maanaam waaw, suñu borom moo jara ñaan ak aminu suñu borom. Waaw, kon suñu borom yàlla na ànd ak ñun ci ñaari làmb yëpp ñu jëm.
Reug Reug Gouye Gui.
Voilà, waaw, Reug Reug Gouye Gui moom làmb la. Waaw, que le meilleur gagne. Di ñaax Gouye Gui rek mu entraîné te bàyyi wax ji quoi.
Mu entraîné daal nga koy ñaax.
Waaw, na entraîné, na entraîné, parce que mi ngi daje koo xamante ni saa yi entraînement rek moo mën ci moom dara ak compétition bu doy. Waaw.
Tax ba Balla Gaye de Bombardier ñu bëri woon revanche, Balla Gaye nag nee na dafa feebaroon, mais bii daal en tout cas daal combat bi daal confirmation lay doon.
Waaw, Balla Gaye daa feebaroon.
Waaw, bi ko Bombardier di njëkk a dem.
Ah, dëgg la, xëy na moom moo gisoon feebar, ñun gisuñu feebar bi, làmb la woon rek. Bombardier daanoon, daan na ko.
Ñu war a bëri.
Ñu war a bëre revanche, xam nga. Ah, di ko ñaax rek mu concentré wu ci entraînement yi, xam nga. Bàyyi xel ci lu bëree bëri te xam ne revanche la bëre, te xam ne ki muy bëreel ndaanaan la. Champion la.
Double roi, double roi des.
Double roi des arènes la.
Borom guddi guddi.
Voilà, te nit la koo xamante ni saa yi maanaam kuy bëreeg moom seen mbokk du ñu nelaw de.
Waaw, mbër la de.
Waaw, mbër kaamil la. Mbër kaamil la, yàlla na leen yàlla jàppale daal ñu egg ci ak jàmm, bëre ko, xam nga, mu jeex ci jàmm quoi, que le meilleur gagne nag.
Mais en tant que mbër tey, est-ce que tey mbër jaadu na tey mbër di jël ñaari avance ni si contrat war a bëre, maanaam nekk si guddi gu bët setagul ba pare di jëlaat beneen avance? Tey Balla Gaye 2 ak Boy Niang tey, donte nit ñi seen combat tey nekkoon na demande sociale, mais nii tey ñu jëlaat combat ku nekk ne si contrat tamit, est-ce que tey du dem ba maanaam tey wàññi seen crédibilité?
Non, benn instant baax na ci ñoom, benn instant tamit baaxul, parce que sama la moo tax maanaam làmb.
Parce que ku si nekk tey ñaar ñaari nit a lay waajal.
Waaw, parce que lamb bu nekk, parce que waajal benn nit rek dafa metti, waxuma la ak waajal ñaari nit. Comprendre nga? Ba pare tamit dafa am benn affaire boo xamante ni dafa nekk ci làmb. Ñaata licencié lañ? Plus de 6000 et quelques, xaw ma 8000 et quelques. Xam nga, ñuy bëri seen biir kese. Gars yi war nañu war a mayante loxo quoi, gars yi yéeg. May booy sens gars yi bëre, parce que lamb dafa war a jëm kanam quoi, dafa war a évoluer ci lu bëree bëri. Mais benn promoteur bu bëggee tëgg benn mbër rek jox ko ñaari avance, tëgg kee jox ko ñetti avance, xam nga.
Balla Gaye ñetti avance.
Te am na
ay jeunes nga fi yoo xamante ni tey vraiment, donte Balla Gaye mbër la, champion la, day neexal làmb tey, mais ay jeunes espoir nga fi yoo xamante ni tey vraiment ku leen tëggoon tamit foog naa ne tey maanaam tey développement làmb lay nekk.
Waaw, tey xoolal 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 yeneen mbër yi nga xamante ne tey ñoo nekk ci ginnaaw.
Xoolal Malick Niang.
Malick Niang mi ngi fi. Ak
Loolu bëriwul, ay at a ngi nii bëriwul.
Comment Mbër boobu noonu dëkk Pikine.
Mënul am combat.
Kii Valdo.
Valdo, waaw, Valdo sax am na combat, mais am na Jordan a ngi fi amul combat.
Jordan a ngi fi amul combat. Gars yi loolu yëpp, xam nga. Maanaam li ngay jël ay millions, xam nga, di ko jox benn mbër. Dëgg la, malgré ñoom ñoo ko liggéey. Xam nga, te yeneen nañ leen ko aussi. Mais ñu jàppale ñi nga xamante ne saa waay ñoo nekk seen ginnaaw. Xam nga, tey boo jëlee benn 20 millions tey, saa yi mën nga si tëgg ñaata calaf, mën nga si tëgg ñaata combat.
Ay espoir sax.
Xam nga, espoir yoo xamante ni saa yi lamb yu neex la. Xam nga, mais tamit c'est bien beau tamit, rafetlu nañ ko trop, xam nga. Mbëri bëre bëre waat, loolu rafet la, mais na gars yi soutenir ñu nekk ci ginnaaw quoi. Xam ne lamb ji metti na trop. Ndax tey gars yi ñu ngi def loo xamante ni sax amaana gënalu leen. Te di leen ñaanal aussi foofu ñu nekk, yàlla nit génnee leen. Ku ci mel ni Bébé Diène ak Bébé Saloum, xam nga dafa metti quoi.
Lamb lañ bokk.
Te suñuy naataango lañ ci làmb, suñuy mbokk lañ, suñu lépp lañ, kenn yéenewul kenn lu bon. Mais xam nga li yëpp tardement wu làmb moo ko waral. Mais xam nga mooy loolu quoi, di lancer promoteur yi appel, sponsor yi tamit surtout, xam nga. Gën a ñëw quoi ci làmb.
Ñu jàppale gars yëpp daal.
Jàppale gars yi surtout.
Moo tax amagoo combat ba léegi.
Non, man Man bàyyiwuma, man sànq nan ma jox avancement la Seras man, maanaam buñ ma bu may bëree nañ ma.
Bàyyi nga. Malaw Seras ban.
Saa waay, xanaa déggu lu ma la expliqué, su ma demee bay bëree nañ ma jox koo xamante ni saa yi kër Falaye Baldé lay yeewoo.
Malaw Seras moom nag, Malaw Seras nag Malaw Seras.
Wallahi waxuma la wax caaxaan. Tey
nga jël avance Malaw Seras.
Ak koor gi ma koor.
Seexu naa nag ko wax mu ne Seexu naa daal fit wee rëy.
Saa yi ragal yëpp yàlla la.
Wala xamante loo sam papa mooy Ndiouga Diaté.
Père Ndiouga léegi rek déggante nañ téléphone, mais nag am na ñoo xamante ni ne tamit moom boo leen jëlee moom Père Ndiouga du d'accord.
Wallahi bu ñu yóbboon avance bi suñu kër léegi de, paa bi mu lay reeree tey.
Bi ma ko weedee door a yeew de, waaye xam naa ne moom li du avance Malaw Seras moom du ko joxe dépense kër.
Maanaam dama lay wax loo xamante ni ci gàttal. Maanaam bu may bëreewaat man, avance bi may jël nan génnee kër Falaye Balde.
Loolu nga si nam.
Maa ne soxla nañ ma, mais maa leen gën a soxla fuuf.
Ñoom Jacob ba fa nekk de. Jacob.
Jacob Balde du dërëm. Jacob Balde la moo tax suñ combat man ak moom wax nañ ci.
Waxoon nañ ci ko, waaw, waxoon nañ ci ko.
Lan moo tax mu ruux ko avance bi? Alliance Balde la moo tax mu dellu avance bi di jël doomu Kayre bi, doomu Kayre bi la war a bëri.
Mbagnick, waaw.
Maa ne Mbagnick, pourquoi pas gars yi mënuñu woon def benn tournoi Jacob Balde, Mbagnick Kayre, Alliance Balde, Serpent Noir ak keneen ak keneen.
Ak yeneen boy yu sax.
Mënuñu ko def benn tournoi. Na gars yi ñëw ñu deewoo. Ay tapet lañu. Lamine Jeef wax jëf nekk nii rek, ku nekk di bëri wax. Mais ku wéet xam sa morom. Barke alxuraan.
Waaye man ne la à suivre.
Waaw, baax na kon mi ngi baax.
Di la bëgge.
Waaw, di santaat Yàlla jul seen bi encore une fois, di baalu ñëpp ak aussi xam nga di nuyu waa parking bi. Di nuyu sam Waaw, Pro Automobile, xam nga ku ci mel ni tuuti comme nit ku ñàkk ñaan la, Ibulaay, Mohamed, Moussa.
Pro Auto. Duñ joxe oto.
Xam nga noonu gaa yi joxe oto de, gaa yi joxe oto de.
Wala man lañ joxagul moom.
Xam nga di sant tamit commune domestique bu Modou Lo bi yëpp, ku ci mel ni Pape Zegane, Serigne Ndiaye, Baba Kampal, di jaale aussi am di ko xamante ni waajuram bu jigéen moo génn àdduna léegi. Fii laa ko yëgee, xam nga di ko jaale, di ko ñaanal Yàlla, yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana. Xam nga di sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Maa lay bëgge.
Maa lay bëgg bu Waaw, ok, incha Allah.
Di la naan kon à bientôt. Xalaaf bi taxaw.
Yaa Yàlla baax na.